Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Laa zidta dayfan kariiman.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci weer wi, di am mbégte bu baax ci bu ngeen gisee jëmm yi ñu taxawal, muy Sëriñ Basiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Baaxi moom Soxna May As, Soxna May Kabir moom Cheikh Abdul Xaadir, ak mbokk yi mu àndal. Teraanga yi ngeen gis, Soxna May mu wunatu moom Cheikh Abdul Xaadir ak Soxna Asiyatu moom Sëriñ Mbàkke Buso moo ko fi indi. At mu jot nag nii lay def, lépp luy xeetu teraanga rek ci lu ñuy jëfandikoo, moo xam jus la, moo xam beñe la, moo xam pomme, moo xam banaana wala raisin ak lépp rek, day am bis boo xam ne moom da ciy jënd ab lim andi, nga xam ne bis boobu ci biir ndogu yi dañ koy jëfandikoo. Loolu nag di jëf ju rëy rëy joo xam ne xam naa ne moom bëggul ku ko wane sax, waaye nag fii dañuy def lu fi waaye jëf ci lu baax rek ñu seereel ko taalibe yi ak ñi nga xam ne tamit xëy na mën naa am ay bokki taalibe lañ man cee roy. Waaye li ñuy def rek mooy maamam mi tax muy jëf ak waajuram mu tedd wa Cheikh Abdoul Khadir, kenn ku ne xam digganteem ak jumaa ji, waaye tamit ak fee muy liggéeyee di kër Sëriñ Massamba, nga xam ne moom kenn munta tudd jumaa ji tuddoo Cheikh Massamba. Tey sax Yàlla dafa dogal fondation Sëriñ Massamba lañ invité ci waxtaan bi tey jii. Kon loolu fii la kon ñi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal ay njabootam, sunu borom defal ko wér ak gudd fan ba lim yéenee liggéeyal maamam Cheikhul Khadim lépp mu liggéey ko, ak bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lay àndal lépp, sunu borom yokk wërsëgam, barakati Xadim Rasul. Man nag kaddu gi mën naa ko recevoir, mën na maa wax kàddoom ndax sama waajur la, moo tax ma wuutu sëñ Bas ci ay kàddoom, wuutu tamit sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne mooy kilifa ak daayira bi ak mbooloom daayira bi ci sant soxna si, ñaanal ko sunu borom gën koo defal wér, gën koo defal kattan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.